Ziar. Yow yaa yor Bantamba TV, yaa koy doxal. Barke Sëriñ Bamba.
Mais maa ngi lay bëggee.
Doolu bëggee.
Mais Gris Bordeaux Balla Gaye tey ji ba ma ko doon décortiquer, lan nga ma ciy wax ak après combat, avant, pendant, après?
Waa Gris Bordeaux entraîné na combat bi, ñëw na. Li mu yaakaar ne mën a daan Balla Gaye, loolu andi. Xam nga lamb nag da nga ñëw ba ci biir réer, mais ak gëj a bëre bi daa am nu muy def ci mbër. Waa champion la, jàmbaar la, am na fulla, am na fayda, mais bu defet ñëwee, defet ñëw na. Yenn wax yi jaru ko, lamb day jeex. Sport la, ku daanu rus. Moom mi financé xaalisam ca Mara yi, financé xaalisam salle, financé xaalisam fu ne, ñëw ñu daan ko. Xam nga ko am na lu ko métti de, waaye ka mu doon bëreel mooy ndaanaan. Kooku loo ko dóor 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 te yeggoo ci bëre ba, mën nga ko bañ a daan, waaye Balla da ko nax yeggali bëre bi, noonu la ko Balla daanee.
Kon d'accord ci yenn supporters yi ci Gris Bordeaux ak yenn waa Fass ci seen comportement après combat bi, d'accord?
Waa Fass ñan ñoo ko wax? Man Fass laa dëkk, ku dëkk Fass xam naa la, mais ñooñu dañu mer, mais Fass mooy seen lépp. Xale bu ñu meree dañuy wax, moo tax xale bu meree gémmiñ gu naaj du wax jàmm. Xale bu meree da nga koy bàyyi bu mu giif nga laaj ko, mais bu ko bàyyi tàng-tàng bi nga wax ko mu wax loo xam ne ab da koy rëcc. Gris Bordeaux mënu bàyyi Fass, mënu bàyyi bëre, tant que licence am jeexul du bàyyi.
Propos yi Balla Diouf def.
Waaw, xam nga Balla moo Gris ñoom noonu la, Irak Irak rek la. Mais nag naa la woo ñoom ñaar, laaj leen lu ñu jotee. Man loolu ma jaaxal, la lañ ci war a jotee? Te Gris bu gisee Balla da koy nuyu si. Gris bu gisee Balla da koy dem nuyu, Balla bu gisee Gris da koy nuyu. Mais xëy na nag mooy maanaam mooy journaliste yi, nit kenn du ko laaj yenn laaj yi, ndax loolu day yàq làmb. Làmb non, journaliste yi laaj yenn laaj yi, yenn laaj yu métti yi. Am na laaj yoo xamante ni boo ko joxee Balla Diouf yaram mu tàng, moo Gris am na lu ñu mën a jotee. Waaye sport la rek, Balla moom lu mu wax rek moo ko wax, waaye man de waxuma.
Gris fan la jëm?
Gris, dégg naa Gris Bordeaux Ama Baldé, dégg naa Gris Bordeaux Tapha Tine, dégg naa Gris Bordeaux Bombardier. Ñaar yooyu bu mu sentir rek, bu mu sentir ne ndam la, mën na ci am ndam, na ko jël. Ñun instant bi ndam rek lañ soxla.
Lay fay bu baax.
Naka mu?
Sant alhamdulilah.
Diggante Ama Baldé ak Tapha Tine, Gris Bordeaux ak Lac de Guiers, combinaison boobu tey boo doon def sa choix ci combat yooyu, naka ngay choisir?
Waaw, non, man jàpp naa ne tey Ama Baldé Lac de Guiers, Jules Baldé nee na du am te confirmé na ko. Tapha Tine Ama Baldé, ñun dox nañ ko ba avancé ci, mais côté Tapha Tine bëgguñu Ama Baldé. Kon jàpp naa ne Ama Baldé Gris Bordeaux mooy combat bi war a possible, mooy combat bi war a mën a nekk ci sama xalaat.
Ama Baldé Gris Bordeaux mooy combat bi war a nekk.
Waaw, mooy combat bi war a nekk, ndax ñeneen ñi comme mënuñoo bëre ak Ama te Gris Bordeaux waxagul dara. Peut-être su fekkee Gris bëgg na Ama, Gris Ama mooy combat bi.
Yaa ngi préparé saison bi di ñëw, incha Allah bu nekk.
Non, pare nañ incha Allah, te du yàgg dara incha Allah ñu annoncé leen suñu ay affiches yi ñuy def bu neexee Yàlla.
Mais maa ngi lay nuyu.
Maa lay sant.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Biñ leen daanee ba léegi sa yaram firiwul, firil sa yaram bi tuuti.
Non, damaa firi de, damaa ñëw añ ba suur, sangu ba set, sol sama yére, ñëw pour seetaan la.
Après combat bi, naka nga gisee supporters Gris Bordeaux yi, seen comportement ak ni nu waxee ak ni nu jàngatee? Est-ce que du boobu dañoo meroon rek?
Ah, mer la. Démb Gris wax na ko, mer la. Dañ leen di comprendre parce que supporter moom gisul dara lu dul ndam. Waaye ñu ngi leen di masawu, di leen jéggalu, te ñu xam ni Ndakaaru Gris Bordeaux la am, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, zone A, zone B, Grand Dakar, Sicap, Liberté 1 ba Liberté 6, amuñu ku ëpp Gris Bordeaux. Làmb nag moo ñëw, ki ko daan mën naa daan ku ne. Pare nañ sunu làmb, ñëw nañ ñu war a ñëwee. Yàlla nee na Balla Gaye mooy daan, Balla Gaye daan na Gris Bordeaux jël bu set, Yàlla na ko ndam li jël.
Gris Bordeaux Ama Baldé.
Waaw, ñi ñaa ngi koy wax, ñun fi mu toll nii bañuñu kenn.
Gris Bordeaux Tapha Tine, Ama Baldé Tapha Tine.
Ku ñu làmb booleel.
Gris Bordeaux Lac de Guiers.
Ku ñu làmb booleel, incha Allah am nañ staff boo xam ne loolu mooy seen liggéey. Luñ ci d'accord rek ñun pare nañ.
Ban combat moo la gën a arrangé ci combat yooyu noonu? Parce que combat bu ne ak li mu laaj.
Non, arrangé amu ci. Combat yëpp ñoo yam. Tapha Tine Gris Bordeaux combat jànk la, Ama Baldé Gris Bordeaux combat jànk la, Bombardier Gris Bordeaux revanche la.
Ani yaay Yambi Sane?
Sama yaay mi.
Sa Thiès, nuyu nañ la, ziar la.
Ah, Bousse da koy yàq ba pare doo koy daan. Bousse du dara.
Non, Sa Thiès mën nañoo jëloo fi maag moom xaar combat bi jeex. Sa Thiès, nuyu na la.
Waaw, fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Aca Sa Thiès, ñu gis ngeen jugee ci bis bu rëy diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, ngeen indi woon ko, macha Allah, Yàlla may ko ndam. Foog naa ne gars yi fi jaar yëpp laaj nañ la lan ngeen di waajalee seen diggante ak Boy Niang, mais ñu dañoo ñëw ci li nga xamante ne mooy CNG dagg bi mu dagg diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, lan ngeen ci gis?
Waaw, xam nga CNG moom liggéeyam lay def, mais xëy na ñaari mbër yi mu dagg ñoom dinañ ko lijjante seen bopp. Man buñ ma daggee nag danaa lijjante sama dagg.
Non, xam nga dagg bi moom foog naa ne ci mbër yëpp lay metti. Waaw, moo tax te Balla Gaye moom sama la, kon ku ñu dagg sama war nga am gis-gis que ni CNG dagg bi war nañ ci mën a wàññi wala waruñu ci mën a wàññi, parce que foog naa gars yi dañuy wax ne heure bi moo tax ñu leen di dagg wala leneen, te am na ñoo xam ne neneen du heure bi moo tax ñu leen di dagg. Bu nekkee Sa Thiès mën nañu ci leeral dara.
Waaw, dagg bi daa métti ndax boo xoolee tey Gris Bordeaux mi Balla Gaye am na ñay mbokk yoo xamante tey bu leen ko joxoon tey mën nañ ci liggéey, xam nga. Mais moom laay wax rek parce que lépp loo gis ay waxtaan la. Combat bi moom nu mu meloon jàppoon naa ni war nañ ko mën a jàppale, mais pas ñu dagg leen. CNG nag moo xam ne tax ma dagg leen, ndax tamit nit munoo forcer ci droit wu jàmbur. Foofu laay waxee ak yow. Moo tax ma ne ñoom dinañ lijjanti dagg yi. Yaa may dégg, ñoom suñu mag, ñoom ñoo ñu yilif. Lépp lu ñuy ŋànk ci làmb rek aussi ñoom lañ ciy waxtaanal, xam nga. Ñu ngi jëmaat na ci diggante Balla Gaye Boy Niang, waaw, le 1er janvier.
Janvier gars yi di ko xaar. Sa Thiès, nan ngeen di waajale bis boobu? Ndax macha Allah gis nañ ni ngeen waajale seen diggante ak Gris Bordeaux. Gis nañ ne open press ba mobilisation bi amul woon, mais lamb ji macha Allah Guédiawaye yëpp dañoo génn jàppale Balla Gaye. Ndax yéen a ngi koy xaaraat ci le premier janvier bi, ndax ñoom jaw ñi ñu gëjoon a gis ci lamb ñëpp dañu leen a gisaat ci ginnaaw Balla Gaye.
Waaw, ñu ngi liggéey daal, dañuy liggéey, xaaruñ ci kenn. L'essentiel daal suba la ñu war a commencé. Su ko defee nag ñu mën a jublu ci leneen rek, ndax xam nga ku ne xam nañ tamit làmb daa métti. Waaw, ku ne xam nañ làmb individuel la. Balla Gaye du mbër mu ndaw, Boy Niang du mbër mu ndaw, te fii lañ koy bëree. Bisu Balla Gaye nag la ñëpp di gën a xaar que bis keneen. Comme nag Yàlla boole na leen seen contrat, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek. Balla Gaye daan ko jël sa ducc.
Ngeen yor ñaari avance, ñaari avance yëpp nekk Pikine, diggante Balla Gaye Boy Niang Pikine la, diggante Balla Gaye Eumeu Sène tamit loolu Pikine la. Lan moo tax ngeen dugg Pikine, génnoo leen Pikine duggaat?
Balla Gaye moo gore wëlbati may Boy Niang sens. Yaa may dégg? Eumeu Sène nag moo war a gore may Boy sens. Waaw, Gris Bordeaux sax bañu ta bëre booy yi, Bombardier bañ ta bañ a bëre booy yi, moom képp moo fi nekk bañ a bëre moom. Moom moo fa nekk Eumeu Sène moom moo fi mën a bañ a bëre booy yi.
Yan booy la bañ a bëre?
Yan booy fi nekk? Booy yi fi nekk bëri nañu. Booy yi fi nekk bëri nañu.
Tax mu laalaat avance su Balla Gaye.
Képp koo xamante ni seen catégorie lañ nekk, ñu topp ci ñoom ñëpp dañ leen a war a may sens. Loolu may wax ji. Ama Baldé dem na bëre Modou Lo, Boy Niang dem na bëre Balla Gaye, Reug Reug mi ngi fi, man maa ngi fi.
Waaw, Sa Thiès bo soog naa Sa Thiès Eumeu Sène la gars yi gënoon a xaar ka sax ka ni Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye.
Mais moom bëggut a bëre ak booy yi, loolu mënoo ci dara. Voilà, loolu dong la.
Yéen a ngi waaj seen bés, macha Allah, ñu ngi leen di xaar le premier janvier.